Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am. Jërëjëf. Bul fàtte.
Tawaabiin baa bi lu muy wut si mooy jooy yi kiy rëccu di jooy. Baa bi fexe ba feral sa rangoñ ndax dootoo def looy rëccu. Du dëgg. Siin bi sahwul gaafiliin, ñi sàggan ba tax ñu wuute seen léppi boroom. Siin bi ñëw fexe ba dox sa digganteeg càggante googu ba dara dootul dox sa digganteeg jox sa boroom li mu moom ci yow. Miim bi dem ci magfiratul mudnibin, te mooy agenda bi Yàlla yor, te kum dul téyel bàkkaar mu bind ci sa tur. Miim bi fexe ba sa tur dugg ca, ndax am nga jom gu day ni dootoo bàkkaar. Donc boobu mooy baasin mi mara bu mag ñi. Boo ca jógee nag ñu soog laa dugal ci auto école bi, te auto école bi mooy basmala bi. Chet bismillah arrahman arrahim. Auto école, waaw, yaa xam ne ban permis ngay wut. Mu dee ci ahlu safa nga bëgg a bokk, Allah mooy nekk sa instructeur. Bu fekkee ni ci ahlul wafa nga bëgg a bokk, arrahman moo lay jàngal. Bu fekkee ni nag ci ahlul jafa nga bëgg a bokk, arrahim moo lay jàngal. Waaw, ahlu safa ñooy pilote de ligne yi. Waaw kay, ñi am seen passeport, am seen billet, am seen lépp, te ni ci Yàlla lañu jëm. Waaw kay, ña leen di jël en charge ci seen compagnie, ñoom la ñu tudde ahlu safa. Waaw, fokk nag mu nekk compagnie bu ko jar, ndax Yàlla it du ko jóg rek jëm fa. Waaw, bu ko defee nag pilote de ligne yooyu le, ñoom it dafay laaj ñu am licence. Licence la ñuy am, mais duñu am permis, parce que permis dafay tuuti ci ñoom. Ahlul wafa mooy camionneur yi, ñoo engagé wu pour que yiw bu Yàlla yéene jullit yi rek ñu chargé ko, te fas yéene mu dem ba yegg ci seen borom. Ñooñu ar-Rahman moo leen di entraîné. Waaw, moo tax sax xamoo loolu tax Iblis am chance ci rek yem ci carton rouge. Ndax bu commission bi dajee mën na am peut-être parce que bi muy sàggan bay perdre ñu koy jox carton rouge, fekk na boobu nekkul ci cadre Allah, ci cadre ar-Rahman la fekk Yàlla. Inna shaytaana kaana lirrahmani asiya. Loolu mooy chance bi.
Ahlul jafa nag, ok, mooy cascadeur yi. Ok, c'est très important. Diine dafay soxla ay cascadeur. Waaw, mooy ñi nga xam ni bu tampaloo jotee, ok, ñooy dem ñafe ji. Ngeen baal ma baat bi, Yàlla daf koy soxla. Waaw, waaw, moo tax ñooñu Arrahim mooy jël seen formation, malaaka yi leen wër di leen defal entraînement, naan fadribu fawqa al a'naq wadribu minhum kulla banaan. Boo gisee itam sunu borom sonn ci boobu sonn, asmaam yépp mu mobiliser leen pour que ñu dimbale nit, dafay xaw firi li wolof di wax ni kuy dund du xeeñ, kuy dund di xeeñ, boo deeyee du mat a wax. Kuy dund di xeeñ, boo deeyee du mat a wax. Te Yàlla bu sañoon jullit du ñëw aljanna di xeeñ. Waaw, parce que rawxun wa rayxaan rekk a fa am. Waaw, waaw, mooy tax nag ñi doon yonent yi seen rôle dafa dellu ci loolu làkku bambara di wax ni néew bu nëbboo ko koy sang, bu wattuwul tilim la yóbbaale àllaaxira. Waaw, loolooy tax Yàlla sonn ci wàllu nafs, ndax nafs dangaram dafa ëpp. Waaw, moo tax mu bëgg ñu di ko dressé, ndax buñ ko bàyyee ci nature profonde am moom itam mu tukkal àdduna. Moo tax Yàlla bëgg ñu di ko dressé pour mu am une seconde nature. Moo tax qad aflaha man zakkaaha, waaw kay, wa qad xaaba man dassaaha. Bàyyi ko noonu rekk ak dangaram wóorul. Waaw, bu ko defee kon nag dangar bi bu la xasee ba gañe dafay bari yu la yomb. Dangay defe ni àdduna lépp xëccoo la. Di nga xëccoo kër, di nga xëccoo alal, di nga xëccoo jeeg bu rafet, di nga xëccoo ay doom, di nga xëccoo wurus ak luy xeetu takkaay, di nga xëccoo mala, fas yeeg xar yeeg bëy yi nga di ko xëccoo mel ni du nekkatu nit. Waaw, xëccoo tool, ay tool. Waaw, fu ne ñu dégg la fa ci tribunaux yi ndax xëccoo. Waaye yooyu yëpp mën na simple bi garaaw mooy xëccoo bàmmeel ak jàkka. Waaw, xëccoo bàmmeel ak jàkka, Yàlla defoon na ni nit dana ko ëpp.
Surtout jullit. Wa man adlamu nag mimman manaa masajid Allah an yudkara fiha ismuhu. Almanaa dafa am ñetti firi. Foo xam ni siis lay firi, siis, ak foo xam ni xañ lay firi, ak foo xam ni tere lay firi. Fokk nga xam ko. Waaw. Wa man azlamu, Yàlla waxinam kenn xamul lan la. Waaw. Ana ku gën a neex a jippi? Waaw kay. Ana ku gën a neex a jippi ki fekk jàkk bi mu bokk ak ñépp mu siis leen ca, ba buñ fa bëggee tudd seen borom ñu ni du fi amee. Mimman manaa masajid Allah, ki siis foofu siis lay firi. Yàlla nee na ki jéppi lu boppam, ki ci ëpp doole mooy kooku, parce que siis toujours ci loo bokk ak ñeneen lay doon. Waaye bu dee loo moom yow rek, ñaara fi ne: benn nga xañe baa nga tere. Waaw. Donc xañe bi wala tere bi mooy ñi nga xam ne yamnauna al maun. Ndën sax doo yéene bokk kook ñi ci def. Boobu baaxul. Dama naan dal ca daara ja, comme ñun ay ndongay daara lañu woon, sunu ñi ñu am dañ ñu daan yërëm di ñu sarax.
Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk a am. Jërëjëf.